Rejeté ci kujje politique bi di gën a yokk di dem. Liste coalition Gëm sa bopp ñu rejeté ko ci Dakar, ca Saint-Louis itam noonu. Fi ki nga xamante ne moo di candidat Gëm sa bopp bu ville bu Dakar, Bougane Gueye Dany, jàpp ni yëf yi du lenn lu dul rek mbébétu nguur gi ngir rek acharné wu wala sax beddi ñi nga xamante ne ñoo di candidat kujje politique bi. Mu fësal ni rek dinañ introduire recours ca Kédougou. Moom candidat Yewwi Askan Wi bu commune bi, Moustapha Guirassy, moom itam dëggal na ni dañu rejeté provisoirement listam. Mu jàpp ni rek mu fësal ni dafa jot benn courrier bu autorité administrative yi. Ci leneen, ca Touba, professionnel yi yëngu ci wàllum boulangerie ne nag mënatuñu supporter li nga xamante ne moo di yokkute njëgu farine bi, te rek ñu leen di forcer ñu fay njëg yi ñu ko doon jaayee, ñu koy continuer di jaayee. Ci loolu sax lañ ne su moyul dinañ dakkal li nga xamante ni moo di production bi ngir rek ñu bàyyi leen xel bu baax a baax ci loolu nga xamante ne arrangé wu leen benn yoon ñoom boulanger yi. Ñaareelu pàcc xibaar yi, xibaaru biti réew lay doon, nes tuut ñu faram fàccal leen ko. Safietou Bandiaye ci micro bi, Cheikh Anta Gueye ci xarale bi, ñu leen di jaajëfal. Xibaar yi nag ñu koy doore ak li nga xamante ni moo di rejet liste coalition kujje politique ngir jongante local yi nga xamante ni rek mu ngi wéy ci réew mi yëpp. Ca Saint-Louis moom, ñaari arrêté préfectoraux la ñu publier démb di fësal ni rek liste candidat yi nga xamante ne kii di Ahmed Fall Braya di mandataire coalition Gëm sa bopp ak bu candidat bi nga xamante ne monsieur Malick Diop, mandataire coalition Yewwi Askan Wi yëpp, dañ ko déclaré irrecevable. Li ñeel nag liste yi nga xamante ne Malick Fall daf ko, monsieur Fall daf ko présenté rek ci jongante conseil départementaux yu Saint-Louis, jàpp nañ ni rek raison bi du lenn lu dul liste bu incomplète. Ca mairie bu Dakar nag, ñu fàttali ni liste Gëm sa bopp bi dañ ko fa rejeté. Liste coalition Gëm sa bopp bi nga xamante ne rek dañ ko déposé woon ci préfecture bu Dakar ngir jongante yi nga xamante ne ci lañ jëm, ndax waa préfecture wala préfet dafa jàpp ni rek liste bi itam motul. Mu di situation boo xamante ne rek ñu bëri xaaruñu ko woon. Suñu sukkandikoo nag ci yenn xibaar yi, ay erreur yoo xamante ne dañu jàpp ni kujje bi wala sax coalition bi daf ko def ci composition liste majoritaire yi. Leeral yi ñu ànd sekk Fatou Abdou Ndiaye.
Liste coalition Gëm sa bopp bu Bougane Gueye Dany dañu ko daal di rejeté. Autorité yi nga xam ne ñoo yor validation dossier yu ñeel investiture ci élection locale yi, ñoom ñoo ko def. Ginnaaw xibaar yi nag, la ñu xamle moom mooy limuk suppléant yi nga xam ne ñoo waroon nekk ci liste proportionnelle bi, moom moo waral ñu daal di koy rejeté. Kon tey Bougane Gueye am na délai bu 3 fan ngir rek jëbal ab recours ci wattu cour d'appel. Waaye mbir mi ndax daanaka mën nañu koo leeral bu fekkee ne amul rek loo xam ne am na ay njuuj njaaj yuñ ci nemmeeku ci wote nguur gi, amul ay njuuj njaaj yu nekk ci côté nguur gi. Bu weesoo Bougane, am na tey yeneen i kàngam yoo xam ne mu mel ne ñi ngi dagg seen baat. Barthélémy Dias, convocation boo xam ne jox nañu ko ko tey jii tax na mu nekk daanaka ci jafe-jafe. Stratégie bi nga xam ne nag teg nañu ko ci kaw kàngam yi, ndax amul koo xamante ne moo am doole te nekk ci ginnaaw ngir rek la mu cay am mu daal di koy jëfandikoo. Ci tënk, mën nañu jàpp ne bu fekkee ne dañoo jël candidature bu Bougane bi daal di koy neenal, mën nañu wax ne am na ay matuwaay ku jumtuwaay yu mu war a sukkandiku ngir rek mën a xool naka lay def ba bokk ci élection, muy recours boobu ak yeneen élection yoo xam ne mooy tax mu jàkkaarloo ak Abdoulaye Diouf Sarr ci Ndakaaru, Doudou Wade bu coalition Wallu Sénégal, Pape Diop Bokk Gis-Gis, Barthélémy Dias coalition Yewwi Askan Wi ak Soham Wardini Union Citoyenne Buntu bi.
Lu ni mel sax, Fatou Abdou Ndiaye, moo tax ba coalition Gëm sa bopp ñi ko jiite doon janook taskatu xibaar yi ngir indi ci ay leeral. Ñoom nag jàpp nañ ni li ni mel du lenn lu dul injustice ak acharnement boo xamante ni rek ñu ngi koy nakarlu, te loolu ne dañ ko teg rek ñi nga xamante ni ñoo di candidat kujje politique yi ngir rek ñu mën a dem ci les jongante. Dinañ sax ñoom ci seen bopp introduire benn recours ngir arbitrage ci lu ni mel. Leeral yi dañ si ànd ak Mouhamed Diop.
Liste bu mu présenté moom grande coalition Gëm sa bopp jëm ci mairie bu Dakar dañu ko rejeté. Li ni mel nag tax na mandataire u grande coalition Gëm sa bopp mi demoon déposé yi les dossiers di ci andi ay leeral.
Li ci am solo mooy ñoom dañoo ne liste yi matul. Ñu soxla ni ñoom soxla na, ñoom nee nañu li ñu soxla ci dossier ci 83 la toll, mais ñun 90 la ñu déposé. Kon mënoo ñu liste yi matul parce que 83 nga soxla te ñun déposé nañu 90, kon dañu jàpp ne liste yi dafa ëpp.
Jafe-jafe agencement bi ñu amoon na tax na mandataire mënu ci woon andi ay joyante, ndax préfet bu Dakar dafa lànk ndaare ne du fi amee.
Ci laa ni préfet, est-ce que kon dooma may ma xoolaat ko? Mun ma mënuma la koo may, jël naa ko ba noppi, loi mayatuma la Nga jël ko, ma ni ko non.
Bamba Fall mi ngi ñaawlu xeetu ko xoqatal ak acharnement gi mu gis ci yenn ci ay candidat opposition bi soxal élection yi nu jëm.
Dinañu fexe ba xàllal Diouf Sarr yoon. Lu ñu mën ci éliminer Barthélemy, éliminer la yow Bougane fii, danañu ko def, ndax commencé woon nañ ci sa télé. Barthélemy ñu ngi koy indil jafe-jafe, ñu ngi seet nu ñuy bloqué seen liste. Sonko tamit balaa gis nga léegi ñu indi koy problème lu ne di nga ko dégg ci ay dossier am pour salfaañe ay yelleefam. Yooyu yëpp dañ koy def ndax bañ ñu am ndam.
Même bu fekkee ni grande coalition Gëm sa bopp nag dañu rejeté ay listam te ñu ko def di autorité yi yore rek validation yooyu les dossiers, ki nga xamante ni moo di njiit bi, président Bougane Gueye Dany, mu ngi leeral ni rek 12 commune jot nañ ko validé ci Dakar, te nag coalition bi jot naa présente ci lu toll si 352 commune fii ci Sénégal. Bougane Gueye Dany, ñu teewlu ay kàddoom ak Mouhamed Diop.
Mais au moins ci biir Dakar, on a actuellement 12 communes yoo xam ne suñu ay candidats jàll nañu fa. Guédiawaye moom lépp jàll na, Pikine lépp jàll na, Kër Massar lépp jàll na, Rufisque lépp jàll na. Li des ci Sénégal, bu may xayma fi mu nekk nii, au moins ñu ngi ci 352 communes yoo xam ne mu ngi ci Sénégal te Gëm sa bopp am na fa candidat.
Ca Kédougou, candidat Yewwi Askan Wi bu commune bi, Moustapha Guirassy, moom itam dëggal na ni dañu rejeté provisoirement listam. Mu jàpp ni rek wala muy leeral ni jot na benn courrier bu autorité administrative bi démb rek ci diggante 17h ak 18h ci ngoon. Préfet bi nag daf leen fësal ni rek dafa am ay manquement yuñ nemmeeku ci limu suppléant yi nga xamante ne moom lañ proposé, waaye nag teewul coalition Yewwi Askan Wi li mu jàpp rek moom itam moo di mbébét bi du leen lu dul écarté ki nga xamante ni moo di candidat am foofu li ca Kédougou ci lay jongante. Ñu wax ci ki nga xamante ne moo di Maître Tall ak li nga xam ne rek moo xew ci Mbour. Foofu nag moom Maître Tall dafa tuumaaloon ni dañu refuser lii di dossier am wala bañ a nangu li nga xamante ni moo di dossier wu coalition Yewwi Askan Wi. Préfet bi nag moom itam génn na ngir fësal li mu jàpp ni rek mooy dëggam, te xam ni rek yëf yi de désistement la bu mandataire bu boobule coalition, ndax nag dossier bi ci boppam dafa incomplet woon. Muy leeral ni rek amul benn huissier ba fi mu toll nii boo xamante ne jot na présenté wu ci moom, comme ni ko fësalee ki nga xamante ne rek moo di Maître Tall ci jongante bi mu doon amal wala sax ci janook taskatu xibaar yi mu doon amal. Mamadou Lamine Mané di préfet bu Mbour, ñu teewlu ay kàddoom ak Aliou Badara Sonko.
Man ak samay xarit yi nga xam ne déjà il faut que ma préciser ko, bokkuñu parti politique. Man maa ngi grand parti, sama xarit yi ñu ngi PDS, am na ñi nga xam ne ñu ngi ci yeneen parti yi, mais dañoo jugé nécessaire def déclaration bi, ñëw jàppale le maire sortant Abdoulaye Diop. Donc dañoo jugé ni bañ xoolee ñi nga xam ne bëgg nañ nekk maire, moom moo am le meilleur profil, et vu les réalisations yi nga xam ne jot na ko fi def, dañ ko war a pousse mu am deuxième mandat. Donc loolu sax du affaire parti politique, mais affaire Sédhiou la. Maa ngi woon coalition Yewwi, déjà man maa nekkoon chargé.
Waaw, xam naa nag dinañ ko teewlu ci suñu yeneen i xibaar. Ñu jëm ca Touba, wax ci leneen ak ki nga xamante ne rek moo di professionnel yi yëngu ci wàllum boulangerie. Ñoom ci seen bopp nag fësal ni dañu doyal sëkk ci li nga xamante ne rek moo di yokkute njëgu farine bi ci jamono ji nga xamante ne rek ba fi mu toll nii ñoom ci seen bopp dañ leen a forcé ñu maintenir njëgu mburu bi, bañ ci yokk dara. Lu ni mel nag ñoom ci seen bopp jàpp ni rek teguwul fenn, te nguuru Sénégal day wane ni rek day jouer faux jeu ak ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci boobule secteur. Tax nag ba ñoom ci seen bopp ne nag su moyul wala suñu jugul ci li dinañ dakkal lépp luy production ngir rek fexe ba nguuru Sénégal wala autorité yi gën a bàyyi xel bu baax a baax ëllëgu li nga xamante ni moo di boulangerie yi, boulanger yi. Abdoulaye Diagne.
Ay bis yuñ dul am mburu, loolu le regroupement des boulangers section bi ne ci Touba di jàmbat. Am di ndaw jiite kuréelu mbulaanse yi Touba.
Mënuñu ko tuddee grève, waaye comme ku mën a dem da ngay taxaw. Dañuy obligé taxaw benn durée boo xam ne ni danañ taxaw xool ba xam nag naka lay mujj tëddee.
Ñu ne dañoo damm, dañoo tay, ne dañuy liggéey di perte.
Lu mat 3 ans ngi nii yoo xam ne secteur bi dañuy dund ay jafe-jafe yu méttee méttee métti, te dara waralu ko lu dul atte bu dëng. Dem nañ plus de 170 réunions ak ministère du commerce, mais lim ñuy dig lépp gisuñu ci dara. Farine bu yokkee 1 centime, mburu dafay yokk obligatoirement. Décret bi yokk farine moo war a yokk mburu.
Ne luy njiik kilifa yi ñooy njàkk.
Depuis des années état mi ngi ñuy dig, la mu fi dig dara amu ci. Ay politique la rek ak ay naaxsaay. Loolu nag ci lañ sonn, ci lañ doyal. État na wax population bi dëgg. Réew yi nekk ci àdduna bi yëpp dañuy wax seeni askan dëgg.
Yëngatu ci wàllu mbulaanse nekk ci ay jafe-jafe yu mitti ci diwaan bi, ne ñu bari mën nañ cee ñàkk seenum xëy ci jamono yi ñu dëgmal.
1800 boulangers, plus de 70 000 emplois. Ñu ngi tëj de gauche à droite. Loolu lañ bëgg état wuyu ñu ci.
Abdoulaye Diagne, Touba, Zik FM.
Ñu jàll ci xibaaru biti réew.
Xibaaru bitim réew.
Xibaaru biti réew dañ koy dooree ca Guinée. 2 weer rek ginnaaw bi armée bu Guinée jëlee li nga xamante ni moo di nguur gi, premier ministre Mohamed Béavogui moom nag mujj na motal li nga xamante ni moo di gouvernement am. Nomination yak yi nga xamante ne ñoo mujj daanu rek ci boobule gouvernement moo di rek portefeuille mine ak géologie ak itam bu ministère de l'urbanisme et de l'habitat, waaye itam bu énergie hydraulique ak itam hydrocarbures. Ñu dem sa États-Unis. Lu toll rek ci 8 nit lu mu néew néew la ñu faat ak yeneen nit yu bëri yu am ay gaañu gaañu ci bërëxloo, maanaam mouvement de foule bu amoon démb ci festival de musique Astroworld ci Houston, ci sudu États-Unis. Suñu sukkandikoo ci autorité locale yi, ki nga xamante ne nag mu fësal li ni mel di chef des pompiers bu Houston di Samuel Pena, moom nag xamle na ni am na lu mu ndaw ndaw 7 nit yoo xamante ne rek dëggal nañu li nga xamante ni rek moo di seen bakken dafa rot ak ay nit yu bëri yu si am ay gaañu gaañu. Ñu jeexal ak plan Biden bu ñeel infrastructure bi war a entrer en vigueur. Congrès américain bi nag mujj na adopté démb ci guddi guddi gi li nga xamante ne rek moo di lu ni mel après benn vote bu chambre des représentants, ginnaaw rek semaine boo xamante ne rek ñu ngi ci doon waxtaan ngir am si li nga xamante ni moo di déggoo, waaye itam négociation ak itam ay xëccoo yoo xamante ne amoon na ci diggante démocrate yi. Waaw, ci xibaaru biti réew boobu sax la ñuy ndar keppe xibaar yi. Safiatou Bandiaye nekkoon ci micro bi, Cheikh Anta Gueye ci xarale gi. Jaa ngeen jëf, ñu leen di jaajëfal ci seen ànd ak première radio urbaine du Sénégal, Zik FM. Jàmm ak jàmm.